Dañuy des ci Badara Gadiaga. Li nga xamante ni wax naa la ko sànq, mooy tuuma nag yi nu teg ci ndoddam, mooy koo xamante ni daal da doon offensé koo xamante ni daal dafa am ay prérogatives yu jógee ci njiitu réew mi, muy premier ministre. Li nga xamante ni ay diffusion de fausses nouvelles la yoo xamante ni wérul, te saa su ne nuy gis mu mel ne luy acharné wu ci kawam saa bu toogee rek ci TFM, moom Badara Gadiaga. Ndax kàddu yooyu rafetlu la tey boo ko doon digal wala bokk ngay digal ñeneen ñi nga xamante ne ay chroniqueur lañu comme ñoom, yan kàddu la ñu war a yëkkati ci koo xamante ne dafa am ay responsable ci li nga xamante ni mooy gouvernement bi?
Waaw, xam nga man wax ju juunu wut bugguma kenn di ko yëkkati, ndax institution yi réew mi leen fal. Waaye man mii di wax ak yow, li ma xam daal mooy Badara su doon ne bàcc du arrière. Man maa la ko wax, bàyyi musta dellu ginnaaw benn bés. Te itam dama bëggoon ñu dellusiwaat ginnaaw ci wax yi jiitu woon waxi Badara, ñu yëkkati ko teg ko ci ay deri gor. Waaye man rafetluwuma ku wax président naka su dul noonu, li ma ko bañe woon démb ci sama patron, ndax man président Macky Sall mooy sama sëriñ ci politique. Loolu àddina bépp xam nañ ko. Amut lu ñu ko waxul ci Sénégal. Lam tooro buur Gédé, kooku mooy patriote, kooku mooy républicain, kooku mooy noobal, kooku mooy gor, kooku moo nungoo dékku lu ñu ko teg ci àddina. Na ma ko bañe wan bañ koy teg sama patron président Macky Sall laa ko bañ a tey. D'accorduma ci ko wax président lu baaxul, d'accorduma ci ko wax premier ministre, d'accorduma ci ko wax président Sall.
Est-ce que ni mu koy defee tamit noonu lañ ko doon defee ak Macky Sall? Publiquement nga toog ci télévision.
Honnêtement sax, Badara daal laa doon décrire ñi ko jur ak ki mu doon. Pour ñiy wax ci Bàcc Gajaga xamuñu Bàcc Gajaga. Am nag ñuy wax ci Bàcc Gajaga, Bàcc Gajaga moo leen gën juddu, parce que man historien laa. Dama ne am na ñuy wax ci moom Bàcc leen gën juddu, ndax man historien laa te dootuma gone, magama jur. Te Sénégal 45 départements yi 14 régions yi, sant woo ma wax ma wax la fa mu jóge, ndax ci suuf la jóge mbaa ci kaw, ndax askan wu ñuul la mbaawu xonq la mbaawu weex. Te bàcc xam naa ndeyam, xam naa baayam. Wax naa ni Bàcc Gajaga mi jur Badara Gajaga, ku ñu wax Baraan Gajaga ko jur ak Penda Jéey. Baayam dafa ñëwoon fekk sëñ Modou Moustapha Xuru Mbàkke lang fa ba génn àddina, ñu suul ko fa. Penda Jéey yaay bàcc fa la ñu ko denc, sëñ Mbay Jaxate fa la ñu ko denc, lenn ci njabootug maam sëñ Touba fa la ñu leen denc, lenn ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall fa la ñu leen denc, fa lañ denc Bàcc Gajaga kere bi ko Yàlla sunu borom moomee. Xuru Mbàkke mooy fi nga déggee woon ñu ni fala sunu maam ji nga xam ni moo liggéey liggéey bu rëy bi nga xam ni tey moom la jullit yépp ak mbindaafoon yépp ak taalibey murit yépp di añe, muy sunu maam Jaara bu sa jaari la tulaay mi nga xam ne ci moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sama turandoo feeñe. Ñu ne Xuru Mbàkke la téye woon sàkket wa. Kon bàcc fi mu dëkk fu wóor la, set na ci ndey, set na ci baay. Xeetu Bàcc Gajaga amuñu dëmm, amuñu jaam, amuñu góor benn tànk, seen bët guddut, seen baaram gàttu. Vraiment loolu laay leeral foofu. Mais amaa nag Badara sunu dooma te itam nun ñu di ay baayam jaar nañu ci. Te garab gi mat pénc bëtab lawbe du ko gis ba di ko gor.
Ndax ni mu ko daan defee ngeen ko daan defee nag?
Non, du ma ñëw ci détail boobu. Xam nga jamono dafa soppi ko, xam nga li xew léegi xewutan nag. Yow itam moom fiis arrêté li nga dégg ci juf ci 6 at yii mu génn ci gémmiñu nit tegu ci deri gor ci Sénégal, mosoo ko dégg. Amul ci Ngalandu, amul ci Belees, amul ci Lamine Gueye, amul ci Abdou Diouf, amul ba ci Baye Abdoulaye Wade sax. Mais nag pour foofu duma fi dugg ci ni ko Badara doon waxe, ni ko keneen doon waxe, duma ci dugg, duma tudd turu kenn. Li ma amaloon solo mooy leeral la Badara fi mu juddoo ak ñi ko jur. Yaa ngi dégg? Benn ñaar mooy ma indil la ne la àddina bi dafay dox, parce que slogan bi xew léegi, ñun bi ñuy politique di campagne booba TikTok amut, kenn du làqu ci sa clavier saaga as gor, kenn du làqu ci sa clavier sosal as gor. Loolu amutan bu njëkk, ndax li xew léegi ñépp a ko gis.
Ñépp a ko gis. Yow boo duggee ci TikTok bi, lu fi waay waxan. Pourquoi yéen bala ngeen a dem di interview ji du ngeen dugg ci TikTok yi, ngeen xool li nit ñi waxoon démb, ngeen delloo si waat ko tey, xool ndax lii mas na fexe wala waxu fi? Badara lu mu fi wax waxit la.
D'accord. Père Khadim Samb, dañuy demaat ci beneen question rek mu ñeel actualité ci diggante ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye, le président de la République, ak président Sonko, le PM. Ci seen duo ñu bare di wax ni rek malentendu am na ci diggante bi. Sonko sortie bu mujj bi nga xamante ni moom la mujj def, ni mu waxee boo ko déggee day mel ni rek wax dëgg Yàlla ba fi mu toll nii delluwaat na, mel na lu tafuwaat ci parti Pastef, bay wax ni bu démission amee wala bu ko arrangé tul day dellu assemblée. Coow lu nu kur ñu bëri ni jubóo di ko am na. Ndax diggante boobu, sëñ Khadim, gis nga fa jubóo di ko wala boog ndax jubóo di ko dina jëkk ki nga xamante ni mooy le président?
Dara duma ko ci wax, xawma ci dara, dégguma ci dara, demuma fa ñu nekk, ñëwuñu fi ma nekk. Kon su ma ci waxee duma doon as gor.
Loolu ndax yaa ngi koy souhaité?
Dama la nii duma ci wax ci diggante boobu, duma ci wax. Ànduma ak ñoom, liggéeyuma ak ñoom, seetuma leen, seetuñu ma, xawma ci lu ñu nekk, xamuñu ci lu ma ne. Su fekkee as gor laa te as gor laa bëgg a doon, su ma la tontoo ci question boobu damay jàpp ni daal am na lu manqué ci man. Waaw.
Situation réew mi, dégg nga premier ministre ni du yàgg dara plan de redressement dina ko lancé ngir rek lu jëm ci wàllu économie ci wàllu réew mi. Sénégalais yu bëri gis ko, waaye tamit yu bëri soppeeku. Loolu tamit looy xaar?
Waaw, xam nga comme man awma luñ may redressé. Redressement mooy lan? Redressement mooy lan?
Defaraat yëf yi rek mu gën a kii, gën a baax.
Ay, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, defaraat mu gën a baax. Moom ku dis gor nga bala nga dëkk cim réew da nga ko bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal mu baax. Waaw, defaraat moom ñëpp, defaraat moom am réew moom ñi ko jiitee ñëpp war nañ leen a ñaanal, ndax réew mi nun fi lañu dëkk, mënuñu koo génn. Fi lañu suul sunuy maam ak sunuy maamaat, suul fi sunuy baay, te bu ñu dee fi la ñu nuy suul. Kon képp ku ko jiite liñ lay ñaanal nga doxal. Waaw, loolu foofu rek laa ci yem.